Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Askan bi ñu ngi seetaan Jamono Media and Products si waxtu bi, si beneen épisode bi si Ramadan Show. Ñu ngi leen di dalal, di leen wax ne welcome back suñ Ramadan Show bi. Kon nuñ ko daan defee rek, di ñëw fii si Jamono Media and Products, di leen delloo suñ xelaat bi, su di delloowaat suñ diine islam bi. Ñu fi invite ñoo xam ne dañ xam dara si suñ diine islam bi, ñu ñëw fii pour ñu di increase our iman, ni ma ko waxee daal, di increase our iman and then di increase our knowledge on the Islamic religion. Ñoo ñu fii tey tamit ñoo indiwaat naa fii Oustaz Cherno Alieu Jallow fii si Kanifing Estate, di ko wax thank you very much. Saa yu ma ko invité suma programme bi, he is ever ready. Oustaz, thank you so much. Ñuy seetaan Jamono Media and Products waxtu bi, ma leen di wax ne jërëjëf, thank you so much. Dinaa sant Yàlla nag, di julli suñ yonante bi, di gërëm suma ñaari waajur yi, suma baay mu jiitu si Yàlla, ma ko ñaanal yal na ko Yàlla xaar àjjana, suuf bi sedd si kawam, na ko jéggali bàkkaar yi. Suma yaay mu fi nekk tamit, may ñaan Yàlla nañu ko bàyyil fii ba si kanam a kanam a kanam, fekkee njaboot yi, njëriñu njaboot yi. Suma jëkkër ma ngi koo santa, naa ko santa di ko gërëm, yal na ko Yàlla defal lu mu bugga. Suma fans yi yëpp daal, suma limee rek juum. Suma fans yi yëpp ñuy seetaan Jamono Media and Products, ñoo xam ne every time programme bu ma dugal Jamono Media and Products, they are eager to watch, share, and then ñu ma increase, ñu ma xelaatal daal, di ma xelal si suma lu ma def naa, di ma yokkal encouragement. Maa ngi leen di wax jërëjëf for your encouragement. Dina bàyyi oustaz mu nuyuwante ak askan bi. Oustaz, asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi nga xamante ne ñu ngi seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal si beneen programme bi nga xamante ne, aw beneen épisode si li nga xamante ne moom mooy Ramadan Show bi, fii nii si Jamono Media. Di leen wax bismillah, ñu ànd dugal si li nga xamante ne moom mooy waxtaani tey bi.
Jërëjëf oustaz. Bu oustaz ñëwante ak askan bi, léegi ñu dugg si biir programme bi. Tey nag oustaz, comme nuñ ko daan waxee rek, di waxtaan si affaire Ramadan bi, ba tey si Ramadan bi leen nekk. Tey nag luñ bëgg a si waxtaan, dinañ ko start ak naafila bi. Waaw, dinañ ko start ak naafila bi. Comme naafila bi, lan la si suñu borom Yàlla wax si naafila bi? Lan la naafila bi, ban important role la play si or bi?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Su ñëwee si li nga xamante ne moom mooy naafila bi, dinañ gis ne julli la bi nga xamante ne dañ ko jagleel li nga xamante ne moom mooy weeri koor bi. Léegi di nga gis ne am na naafila yi nga xamante ne dañ ko dee def, waaye comme bii nii, naafila moo gën a siiw si li nga xamante ne moom mooy turam. Waaye turam mooy at tarawih.
Tarawih.
Waaw, tarawih la tudda, waaye dañ ko gën a, dañ koy, parce que fii nii lu fi siiw mooy naafila, ñëpp di ko ooyee naafila. Waaye ni nga xamante ne moom lañ ko dee ooyee mooy tarawih, mooy li nga xamante ne moom la ñuy julli si li nga xamante ne moom moo njëkk si guddi yëpp si weeru koor bi. Mooy suñ jullee gee baada salaatu isha rek, suñ jullee gee ba pare, su li ngay dugal si li nga xamante ne moom mooy salaatu tarawih bi, ñu julli ko. Daanaka ñëpp ñoo ko bokk di def. Ñeneen dañ ko di def ay benn benn. Su ko defee mu nekk julli bi nga xamante ne moom dañ ko xaasal li nga xamante ne moom mooy weeru koor bi, moom mooy tarawih. Ni ñu ko dee gën di defee mooy daf dee nekk juróom-ñetti rakka, mooy eight rakka. Suñ paree soo ko def li nga xamante ne moom mooy safa wetar. Léegi nag am na ñi nga xamante ne ñoom duñ dee mën a matal eight rakka yi, waaye dañ day def li nga xamante ne moom la leen Yàlla mun loo lekk. Waaye li nga xamante ne moom la ñuy gën di def mooy eight rakka. Rakka yi nag dañ koo julli comme li nga xamante ne noonu la ñuy jullee fajar lekk. Mooy di nga def ñaari rakka, nga selmal, nga defaat yeneen ñaar, nga selmal, ba bu eight di matee. Su eight di matee nga soog a def li nga xamante ne moom mooy safa wetar. Fekkee doo si tegaat beneen façon julli balaa fajar bi di jot, pour mu tëj li nga xamante ne moom mooy bés boobu noonu. Nekk na li nga xamante ne tamit ba tey sunna la.
Sunna la.
Waaw, sunna la. Nekkut farata, sunna la.
Nekkut farata.
Waaw. Waaye mazhab bi nga xamante ne moom lañ am mooy ñeneenti mazhab, mazhab ahlu sunna wal jamaa, ñoom ñeneent la. Muy Safii, Malik, Hanabila ak Hanafi. Mazhab yi nii yëpp, li nga xamante ne moom lañ d'accord si lii mooy sunna la. Même am na si ñaari mazhab yi nga xamante ne wax nañ ne sunna mu akkada la, benn bi wax nañ ne sunna la, benn bi wax na ne mandub la comme Malik. Waaye li nga xamante ne moom moo gën a wér mooy ne lan, sunna la. Parce que doonut farata. Dégg nga, si li nga xamante ne noonu la commencé nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko def si li nga xamante ne moom mooy weeru koor. Su jotaan ba nga xamante ne ñëw na pour def taraawih, dafaa ñëw rek mu julli julli boppam. Mu defal moom boppam taraawih. Du daan dajale nit comme ni ñu ko daan def ala siga jamaa, comme ni ñu ko dee defee léegi nii. Ñëpp def booloo dem si jumaa bi jullee ko fa. Moom nu mu ko daan defee mooy dafaa julli moom kenn kese, fard la koo def, munfarid am daan julli. Dégg nga? Léegi nag noonu la continuer ba li nga xamante ne lan, moom génn na àdduna. Noonu la continuer ba si lan, xilaafat Abubakar, noonu la continuer. Parce que yonent bi bu mu ko njëkkee def, sallallahu alayhi wa sallam, si biir weeru koor, guddi bu njëkk bi dafa julli moom kenn. Beneen guddi bi am na julli moom julli bu mu julli. Mooy ñoom mu ngay julli fii, waaye ñeneen tam ñi ngay julli, waaye kenn jiituwul sa morom, ku nekk mu ngay julli sa julli bopp.
Ku nekk mu ngay julli jiitu boppam.
Waaw. Comme moom naka la moo julli. Parce que si moom la ñuy xool mu ngay julli. Dégg nga. Léegi nag si li nga xamante ne moom mooy ñetteeli guddi bi ak ñeneenti wala ñeneenteeli guddi bi, Aysa mu ne yonent bi génnut. Parce que nit ñi dañ bëri woon. Mooy ñu bëri léegi yëg nañ ne yonent bi suñ jullee gee ba pare si biir weeru koor bi nii, dafay am taraawih yi nga xamante ne moom la moo julli. Léegi nit ñi gën a bëri nag pour ñëw jéem a ut li nga xamante ne moom mooy yool bu si nekk.
Waaw.
Léegi bu ñu defee loolu noonu, si ñeenteeli guddi bi wala ñetteeli guddi bi, yonent bi génnut. Yonent bi dafa desoon si biir néeg bi, génnut. Léegi nag bu mu xëyee nag si la leen wax li nga xamante ne moom moo ko teree génn, parce que bu mu xëyee wax na leen ne qad raaytu allazi sanaatum, gis naa li nga xamante ne moom ngeen def. Waaye nag walam yamnauni min alxuruji illa anni xashiitu an tufrada alaykum wa zalika fi ramadan. Mu ne dara terewut maa génn lu dul ne dama ragal ma génn ànd ko yéen ñu julli ko, Yàlla mu farataal ko suñ kaw. Yàlla mu farataal ko seen kaw. Loolu moo tax moom la doon daw wala moom la ragaloon. Xëy na su ko farataaloon suñ kaw duñ ko mun. Parce que li nga xamante ne moom mooy faratay juróomi julli bas la, juróomi julli kese. Waaye pour motal ko yenn saa yi daf dee xala jafe trop, trop, trop si ñu bëri. Léegi di nga gis ne suñ si waree teg taraaweex ak biir weeru koor nu mu dee xatee ak yite yi nu mu dee bëri. Léegi di nga gis na da doon indi beneen jafe-jafe. Lii mooy yonent bi li nga xamante ne moom la si ragaloon ba génnutoon. Loolu moo tax salaatu taraaweex ñu am si uute ndax dañ ko war di def mbooloo waaye duñ ko dee def si mbooloo. Waaye yonent bi moom musut koo julli ak mbooloo. Musut koo julli ak mbooloo comme ñu dem si jumaa yi kenn jiite, musut ko see def.
Yonent bi moom kenn moo dee taxaw di ko jullil
boppam. Moom kenn moo koy jullil boppam. Loolu mooy lu wér, mu ngi si Sahihul Buxaari, moom moo ko dee jullil boppam.
Dafa mel ni comme naafila boobu nga jullil ko sa bopp yow kenn moo gën a wér daal nga koo def in congregation.
Déedéet, déedéet, ba tey. Parce que du jeexee foofu noonu. Li nga xamante ne moom mooy yonent bi bu mu ko defee, noonu la dundee moom ak moom ba nu moo génn àdduna. Ababacar bu mu ñëwee si xilaafa bi, noonu la dundee, saxaaba yi noonu lañ nekkee woon boobu moo génn àdduna moom it, loolu la fa bàyyi. Waaye bi nga xamante ne Omar ñëw na, moom moo indi changes bi. Foofu la changes amee.
Foofu la changes bi ñëwee.
Waaw, foofu la changes bi ñëwee. Léegi bi nga xamante ne Omar ñëw na, radiyallahu anhu, li nga xamante ne loolu la def benn bés rek. Gis gaay yi nu ngay jullee, julliti ñëw, buñ jullee gee ba pare, ku nekk taxaw, kii di jàng fii, kii di jàng fële, kële di wax fële, kii si sujjuut, kii di ruku. Utee bi bëri.
Waaw.
Si lam ne lii daal mel na ni loo xamante ne daal dafa tee xelam tuuti. Du ne yonent bi dafa juum, yonent bi léeg la si ragaloon. Parce que Omar moom du ko mun a farataal. Waaye yonent bi moom su ko defoon la Yàlla mun na ko farataal. Waaye comme que léegi yonent bi génn na. Léegi mu ne nañ boole yëpp ñu julli. Si lañ ko def ala jamaa, ñëpp ñu boole. Pour ñu bokk ñu def ko benn julli bi. Waaye nekkul li nga xamante ne yonent bi moo ko def. Si la Omar wax Ubay bun Kaab mu jiite. Te bu mu ko doon def, Ubay moom moo jiite jigéen ñi. Beneen waaye bu tudda Suleymaan bun Hasma moom moo jiite ñi nga xamante ne moom mooy jigéen ñi. Léegi nii la jamaa bi commencé, ñu commencé ko def si li nga xamante ne moom mooy mbooloo ñuy bokk di julli li nga xamante ne moom mooy taraawih bi.
Waaye bu njëkk yonente bi jamonoom ak Ababacar jamonoom du daan amee noonu. Dañ ko daan defee li nga xamante ne moom mooy benn benn, ku nekk julil sa bopp dem loo mun lekk. Waaye Omar bu mu ñëwee si lam boole ñëpp mu ñu bokk julli li nga xamante ne moom mooy julli bi. Dégg nga, si Omar la commencé, parce que yonente bi benn benn la ko daan def, moom mu ñëw def ko mbooloo. Moo tax ñoom ñëpp ñeneen ñi wax nañ ne si mazhab bi si boppam am na si ñi nga xamante ne wax nañ ne fardu sunna kifaaya la. Sunna kifaaya la mooy suñ amee mbooloo boo xamante ne dem nañ def ko si jumaa bi. Konte duñ mun a yeddaat beneen mbooloo bu nga xamante ne demuñ na ko mbooloo def rek si julliti pour ñu bañ a rey li nga xamante ne moom mooy sunna boobu noonu. Parce que xulafaa rashidin Omar si la bokk, te sunnaam dafa war a nekk sunna bu nga xamante ne dañ see roy. Dégg nga, waaye jullit yëpp suñu waree toog ne yonent bi nu mu ko daan defee lañ koo defee, mooy dañuy toog si kër yi duñ dem. Di nga gis ne su boobaa li nga xamante ne moom la ñuy def mooy ñu ngi rey sunna boobu noonu. Waaye dañu wax ne mbooloo suñ ko defee rek konte beneen mbooloo bi duñ leen yedda.
Waaw, mbooloo su ko defee dafa strong.
Waaw, mbooloo suñ ko defee di nga gis ne sunna ak boobu noonu dafa continue ba tey.
Dëgg la.
Dégg nga, moo tax soo demee si Maliki ñoom ñoo koo xaaj. Soo demee si Maliki ñoom dinañ wax ne fekkee nit ki ragal na si boppam li nga xamante ne moom mooy arriya, mooy ngistal, parce que ngistal bi daf si dee bëri. Di nga gis ñi nga xamante ne julli juróom yi nii mooy farata. Duñ ko mun a matal si mbooloo.
Waaw.
Yaa ngi ko bàyyi xel. Duñ ko mun a matal si mbooloo, wala duñ ko mun a def sax si li nga xamante ne moom mooy jumaa yi. Waaye li nga xamante ne moom mooy taraawix bii nii muy naafila bu ñuy def nii, dañ ko dee jox dayo boo xamante ne daf dee mel ni moom la Yàlla gën a value, daf dee mel ni moom la Yàlla gën a amal important daan li nga xamante ne moom mooy farata te bii sunna la. Léegi gis nga, léegi moo tax muy wax ne fekkee nit ki dafa ragal si boppam li nga xamante ne moom mooy riya, mooy ngistal, nam des si kër bi mu jullee ko moom julli mun farit, mu jullee ko moom julli boppam. Dégg nga, waaye li nga xamante ne moom mooy jigéen ñi tamit, wax santuñ leen pour ñu dem si jumaa yi, parce que islam moom li ko gënal mooy jigéen si kër.
Julli sa nekk.
Waaw, julli si biir kër bi. Waaye nag suñu waxee ne dañuy dem jullee si jumaa yi ñoom jigéen ñi, duñ leen aaye. Waaw, buñ leen aaye. Waaye suñ ne dañuy jullee si kër bi nag mooy li nga xamante ne moom mooy gënal islam, ñu jullee ko si kër bi. Waaye fekkee dañuy dem tamit nañ dem si jumaa yi, waaye buñ leen aaye. Te su ñuy dem dafa am condition yi nga xamante ne moom moo fa nekk. Ba tey comme jigéen suy génn kër, bokk na si condition yi mooy day ànd ak ki nga xamante ne mahramam la, mooy góor bi nga xamante ne mënut koo takk, wala magam, wala muy ñi nga xamante ne ñoo ko jege te mënuñ koo takk daal.
Waaw.
Ñii nii wala doomam, ñooñu noonu xëy na su génnee tamit dina rus pour def leneen li nga xamante ne lu ñaaw la.
Dëgg la.
Moo tax mu ko wax na génn suy dem ànd ak kooku noonu. Te ak colaay bi nga xamante ne moom la moo solo, du sol lu nga xamante, du laal li nga xamante ne dafa xeeñ comme spray yii nii. Du ko laal, du sol li nga xamante ne dafa yëngatu, du sol li nga xamante ne dafa oyof wala dafa citro. Condition yooyu noonu ba tey moo faa nekk pour su buggee dem jullee ji si biti, parce que lu moo dem julli ji sunna la, du farata.
Dëgg la.
Nii mooy ni nga xamante ne noonu la julli bi ñëwee muy naafila bi nii. Mu nekk li nga xamante ne tamit bëri na yow trop trop trop, alhamdulilah.
Alhamdulilahi rabil alamin. Oustaz, nu mu tontoo si naafila bi, yaakaar naa ne tontu bi set na. Nu mu waxee si jigéen yi tamit seen demam bi si naafila bi, comme islam bi lu mu gën a support mooy ñu toog suñ néegee ñu julli foofu, but yet still suñ bëggee génn ñu dem si jàkka bi di bokka si congregational prayers bi. Lu si islam sant tamit mooy booy dem nga sol lu jub, nga solu solu bu baax. Te mu ne tamit bul sol loo xam ne dafa yëngatu, bul def loo xam ne dafa xeeñ mel comme daal spray daal. Waaw, daal soo dem si jàkka bi daal nga ànd ak koo xam ne tamit munut laa taka.
Jege ñaale la boo Daf la xaraam.
Jege ñaale, waaw. Waaw.
Comme sa doom xam nga du la mën a takk wala
Waaw, wala sa mag yi, sa broda yi daal.
Waaw, wala sa papa. Ñoom waaw. Ñii nii ngay àndal, soo àndee ñoom xëy na loolu dina la mën a aar bu bëri bëri si.
Waaw, loolu dina la mën a aar bu baax a baax a baax. Waaw, tontu boobu leer na, alhamdulilahi rabil alamin. Dina ñëwaat si comme que tey dugg nañ si tey 20 days si weeru koor, ñu ngi ñëw dugg si last 10 days si weeru koor yi.
Waaw.
Last 10 days si weeru koor day gis am na julli guddi bi buñ dee commencé.
Waaw, dafa am buñ si dee yokk.
Waaw, julli guddi buñ si dee yokk.
Waaw.
Julli guddi boobu la nuñ koy ooye?
Mooy tahajjud.
Mooy tahajjud.
Waaw.
Ok, léegi tahajjud boobu islam bi lu mu si wax?
Ñoom ñëpp mun nañoo wax ne ñoom ñëpp ñoo bokk, mooy lu ma jógee wax ni taraawih bi ak tahajjud bi. Ñoom ñëpp dafa mel ni teng-teng lañ, teng-teng. Suñu waxee teng-teng mooy comme benn façon basket la.
Moom benn façon.
Benn façon basket la, teng-teng si olof. Waaye teng-teng bu mag bu nga xamante ne moom moo leen ëmba ñoom ñëpp.
Waaw.
Boobu mooy julli guddi, mooy qiyaamul layl. Ñoom ñëpp parce que night prayer lañ. Parce que suñu xasee ba julli gee rek dugg nañ si guddi bi.
Waaw.
Balaa fajar di jot yëpp ñu ngi si biir guddi bi. Su ko defee, ñoom ñaari yëpp si biir guddi bi lañ nekk.
Waaw.
Dégg nga? Waaye di nga gis ne maybe dañu nekk si place yi ute.
Waaw.
Bii nii mu ngi si commencement yi lay guddi bi.
Waaw.
Mu ngi si awalu layl, beneen mu ngi si lan, awaaxir bi. Beneen mu ngi si mujjanteeli guddi bi, mooy soo ko jullee daanaka da ngaa dem xëddal rek dem julli ji fajar.
Dëgg la.
Lii mooy li nga xamante ne moom lañ seq ñoom ñaar, mooy ñoom ñëpp julli guddi lañ. Dégg nga? Li nga xamante ne moom mooy julli guddi bi, doon na li nga xamante ne yonente bi lu mu fonk la trop trop, lu mu fonk la bu baax. Su jógee aw su jotee, li nga xamante ne noonu la daan def mooy lan, dafay commencé lan di julli. Mooy dafay jóg si guddi bi di julli. Te 10 days yi nga xamante ne moom mooy mujje yëpp, lu mu daan gan di def mooy daf daan beru guddi bi. Guddi bi du daan tëddoo ak kenn, guddi bi moom daf daan tëdd moom kenn kese pour beru li nga xamante ne moom mooy nit ñi, pour mu mën a eewu matal li nga xamante ne moom la moo def si guddi bi, muy tahajjud bi. Te lu mu daan def mooy lan, daf daan ee li nga xamante ne mooy waa këram ñëpp la daan ee.
Ay njabootam yi.
Waaw, pour ñu jóg si guddi bi nii ñu commencé julli. Dégg nga, parce que lu si nekk si yiw dafa bëri. Dégg nga, muy def tamit li nga xamante ne moom la Yàlla di wax, yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquduha annaas wal hijaara alayha malaikatun xilaazun shidaad laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Mu bokk li nga xamante ne tam daf koo def, muy topp li nga xamante ne moom mooy ndigal Yàlla boobu noonu. Comme loolu Yàlla di wax si suratu Tahrim ne ñi nga xamante ne dañ gëm, nañ di moytuloo seen bopp ak seeni njaboot li nga xamante ne moom mooy safara. Lii moo tax su jógee moom du jóg moom kenn jullil ko boppam, waaye dafay jóg ee ñëpp. Muy li nga xamante ne tamit borom kër yi rek war nañ see bàyyi xel. Muy borom kër bu mag ak borom kër bu tuuti, ñëpp war nañ see bàyyi xel pour time bi su jotee rek nga dee buur di eewu, di eeyale ñëpp. Bëriwut, less than 2 weeks la, mooy 10 days. Pour ñu jóg ñu matal ko, su paasee, paase na.
Dëgg la.
Waaw, suñ ko mënee continuer nag ba tey, boobu moo gën. Nga mënee continuer baada Ramadan ba tey, yiw la rek nga xamante ne dañ koy jaamoo suñu borom. Parce que ni nga xamante ne noonu la ñuy rawantee si Yàlla yépp, mën nañoo wax ne si guddi bi la. Si guddi bi la. Parce que ñii ñu ngay nelaw.
Ñii ñu ngi jaamu.
Ñii ñu ngay jaamu Yàlla. Yow di moment wax nañ ne yaa ngi nelaw rek, gaa yi raw nañ la.
Waaw kay.
Gaa yi raw nañ la. Moo tax li nga xamante ne moom lañ rawante bi gën a bëri si ñun ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si kaw suuf tey, foofu la nekk, mooy jóg guddi bi jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Ñu bëri foofu la ñuy rawantee. Ñii dañuy jóg, ñii moom dañuy tëdd di nelaw. Ku xas ba tëdd di nelaw nag moom, gaa raw nañ la, parce que lu Yàlla di wax rek, hal yastawi allazina yaalamun wallazina laa yaalamun. Ñi nga xamante ne ñoo xam ak ñu xamut duñ mës di am. Waaw, su ko defee ñi nga xamante ne ñoom xam nañ lu nekk si lii nii, ñoom nuñ ko caaxaanee, suñ jógee dinañ ee képp ki nga xamante ne mu si kër bi wala njaboot gi yëpp, pour ñu bokk def li nga xamante ne moom mooy tahajjud bii nii. Yonent Aysa si hadis bu mu wax mu ne yonent bi daf daan tahajjud, waaye lu mu daan tahajjud si biir weeru koor bi wala si mujjanteelu weeru koor bi, du ko daan tahajjud si benn weer. Du ko daan tahajjud si benn weer. Li nga xamante ne tam moom moo ko tax mu koy def loolu noonu, mu ne daf see làmbatu li nga xamante ne moom mooy laylatul xadr.
Laylatul xadr.
Laylatul xadr la nekk di làmb. Dégg nga, parce que daf ne, jéem naa koo raas si 10 fan yu njëkk yi, waaye dajuma ko. Ma raas ko si ñaareeli 10 fan yi, dajuma ko. Ñu wax ma ne mu ngi si 10 fan yu mujj yi.
The last 10 days.
Last 10 days. Moo tax last 10 days bi nii, nu mu si dee def, du koy def si yeneen yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si bés, si at bi yëpp. Last 10 days yi daf see yokk li nga xamante ne moom la moo jaamu Yàlla. Loolu mooy li nga xamante ne moom mooy tahajjud bi. Muy li nga xamante ne tam lu baax la. Parce que fu nit mun di laajtee rek lan moo tax ñuy def tahajjud bi nii, nañu wax ne lan, dañuy làmbatu li nga xamante ne moom mooy lan, laylatul qadr.
Laylatul qadr.
Waaw, moom la ñuy làmbatu. Parce que dañ ne nañ ko seet si lan, fan yi nga xamante ne ñoo tóol, mooy odd days. Mu nekk si 21 fan bi, wala 23 yi, wala 25 yi, wala 27 yi, Wala 29, mooy 21st bi ak 23rd bi, 25th, 27 ak li nga xamante ne moom mooy 29, mooy odd days yi. Yii mooy Yonent bi loolu la wax ne ñu ko see target. Waaye bu nga xamante ne moom la gën a saxal mooy si 27 day bi.
Ci 27.
Waaw, 27 day bi ñu koy saxal, parce que am na saxaaba Abdullah ibn Mas'ud, moom dafa waat ne si 27 days la nekk.
Ci 27 days.
Waaw, si la Laylatul Qadr nekk. Waaye bëri na ñi nga xamante ne ay borom xam-xam nañ, wax nañ ne daf dee tuxalu.
Daf dee tuxalu.
Mooy waa this time mun na moo ñëw nekk si 27 days bi. Next time mu nekk 29, beneen yoon mu nekk 23rd. Waaye dina nekk si li nga xamante ne moom mooy odd days. Parce que wax na, wa man kaana mutaharriyaha falyataharraha fi 27, mooy 27 days bi. Ku nga xamante ne da nga koo target, yaa ngi koo time, yaa ngi bugg a dajee Laylatul Qadr, mu ne na nga ko target si 27 day bi. Lii xadis la bi nga xamante ne bu wér la si Buxaari ak Muslim yëpp. Loolu mooy li nga xamante ne moom mooy Laylatul Qadr. Moo tax ñu si dee def lan? Tahajjud bi. Ñoo gis ne si biir tahajjud bi nañ defee di taxawee li nga xamante ne moom mooy lu ëpp si guddi bi. Nga commencé 1 ba 4, yaa ngi taxaw, ngay jaamu Yàlla, di julli, li yëpp pour daje li nga xamante ne moom mooy Laylatul Qadr.
Laylatul Qadr.
Waaw, moo tax ñu dee def 10 days yi noonu di ko fanaanee julli daanaka.
Tahajjud bi, moom tamit sunna la comme taraawe bi wala?
Waaw, du farata. Du farata. Su ñëwee si julli daal, yooyu noonu rek ñooy farata. Mooy julli juróomi.
Waaw.
Waaye yii nii yëpp sunna la, Yonent bi moo ko sunnaal.
Dafa am spécifique raka bi nga ko jullil wala yow li nga man rek ngay julli?
Waaw, dañ ko dee julli comme ni nga xamante ne moom la ñuy jullee taraweex bi. Comme léegi nii, comme que ñu ngi see ñëw dugga nii, nga gis ne suñ jullee taraweex bi, eight raka rek lañ koy emal.
Waaw.
Waaye ñi nga xamante ne ñoom duñ jóg pour def tahajjud bi, ñoom li ñuy def mooy lan? Dañuy continuer def li nga xamante ne mooy safa wetar pour ñu tëj bés boobu noonu.
Waaw.
Waaye ñi nga xamante ne ñoom dañ amaat pour ñëw julli li nga xamante ne mooy si tahajjud bi, ñoom li ñuy def mooy lan? Duñ julli safa wetar, dañuy bàyyi ba suñ jullee safa wetar ba pare, ba suñ jullee tahajjud ba pare, ñu soog a def li nga xamante ne moom mooy safa wetar bi. Te tahajjud bi tam dañ ko def comme ni ñuy defee tarawih bi, mooy dañuy def eight raka kese.
Eight raka.
Kese, waaw.
Balaa ñu romb foofu, waxal nga soo jullee tarawih bi eight raka.
Waaw.
Su fekkee ne dangaa ñëw jullaa tahajjud bi, safa ak witri bi waruloo koo julli si tarawih bi. Da mel ni safa ak witri boo ko jullee, yow tëj nga julli bi si bés bi.
Waaw, dafa mel ni tëj nga julli bi si bés bi. Su ko defee, doo mën a, parce que doo mën a julli ñaari safa wetar si benn bés.
Si benn.
Waaw, bés bu nekk benn safa wetar la, wala guddi bu nekk benn safa wetar la moo am, benn witr la moo am.
Léegi fi mel ni daal boo jullee safa ak witri bi si tarawih bi, yow mënuloo julli waa tahajjud bi wala?
Ok, si juumte dinañ ko def, wala si ñàkk a xam di nga gis ñu ko def.
Si ñàkk a xam ak
Waaye ki nga xamante ne moom xam na ko moom, du ko def. Moom su jullee ba nga xamante ne fi lii mooy tarawih bi, pare nañ si, ñu ngay ñëw tëj, moom dafa génn nanka, wala mu toog nit ñi suñ paree mu ñaan mu dem. Ba nga xamante ne tahajjud jot na, mu ànd daf yëpp, dafaale witr, mu jeex.
Dëgg la. Yaakaar naa foofu leer na, foofu jàng naa si lu bari, parce que man mii may laajte sax xaw ma ko. Ma gën a laajte oustaz, mu ngi gën koo leeral. Parce que yaakaar naa ne programme bi dañ ko indi pour ñu loo xam ne xamuñ ko woon, ñu mun si jànga. Programme bi dafa ñëw pour jàngal jullit yi suñ diineem islam bi. Loo xam ne xamuloo ko, yaakaar naa ne fii boo dégloo programme bi di nga xam, parce que tey mu ngi ni man mi de nekk di laajte oustaz sax xaw ma ne boo jullee safa ak witri da nga julli, da nga tëj sa julli. Léegi oustaz, dinañ ñëwaat si yaa ngi doon wax Laylatul Xadri. Maa ngi bëggoon Laylatul Xadri ñu gën si wax Laylatul Xadri mu da ñu oo ko the night of power, others ñu ko ooyee the night of degree.
Waaw.
Bugga Laylatul Xadri bi ñu gën si waxtaan na, parce que dangaa gis Laylatul Xadri, ngay gis yeneen yi guddi boobu dangaa dee dégg jàkka yu bari ñu ngi siikar. Ñu bari ñu ngi dem si jàkka yi, ñu ngi siikar. Xanaa nekk si jàkka boobu di siikar, is it compulsory si Laylatul Xadri bi?
Déedéet, du farata.
Du farata.
Du farata, déedéet.
Farata. Comme li nga xamante ne moom lañ si wax nii daal, mooy li nga xamante ne loolu la si yonent bi daan def.
Loolu la si yonent
na si ee njabootam, jóg commencé tahajjud. Parce que baat bi mu ngi jógee si ijtihaad, mooy góorgóorlu. Dégg nga, moo defee na ee ñoom ñu commencé di góorgóorlu si li nga xamante ne moom mooy zikr, di góorgóorlu si li nga xamante ne moom mooy julli. Dégg nga, parce que suñ koo def, nga gis ne di moment yaa ngay julli, sa cër yëpp ànd nañ, nangu nañ ñuy def li nga xamante ne moom mooy jaamu Yàlla. Parce que cër yi ñoom ñoo war a seede ñëpp. Su ko defee cër yëpp ànd di jaamu Yàlla si guddi boobu noonu yëpp. Muy guddi bi nga xamante ne guddi bu am doole la. Lii moo tax yonent bi daan ko defee noonu si li nga xamante ne mooy julli ak zikr. Moo tax mu doon sunna, waaye nekkul li nga xamante ne farata la. Parce que guddi bi dafa doon guddi boo xamante ne guddi bu am doole la.
Guddi bu am doole la.
Guddi bu am doole la, parce que comme si programme bu passé ñu ngi doon wax si ngëneeli weeru koor ne bokk na si mooy ne si lañ wàccee Qur'an. Waaye si biir ban bés la? Mooy Laylatul Qadr.
Mooy bési Laylatul Qadr.
Waaw, si biir Laylatul Qadr mooy bés bi nga xamante ne si lañ wàccee lan Qur'an. Parce que wax na si suratul Qadr, inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Ñu ngi wàccee Qur'an bi si lan? Laylatul Qadr. Dégg nga, si suratul Duxaan tamit, inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka. Dégg nga, ñu ngi ko wàccee si guddi bi nga xamante ne guddi buñ barkeel la. Mooy guddi Laylatul Qadr, waaw. Mooy guddi Laylatul Qadr, mooy guddi bi nga xamante ne guddi bu am doole la. Parce que lu si nekk si yiw dafa bëri. Suñu xoolee, tanazzalul malaikatu war ruuhu fiiha. Dégg nga, malaayika yi yëpp mu ne dañ see wàcc. War ruuxu, mu jël Jibril mu xaasal ko, comme ni ko mufassirin di waxee, ñu ne Jibril la jublu si war ruuxu, mu xaasal ko si ne dafay wàcc. Ñoom ñëpp dañuy wàcc si ndigal seen borom si bépp mbir, parce que guddi boobu noonu guddi ndogal la. Qadr lañ wax. Dégg nga, guddi ndogal la. Guddi bi nag dina doon guddi boo xamante ne salaamun hiya hattaa matla'il fajr, comme ni ko Yàlla di waxee. Léppam yiw la, léppam jàmm la, ba bu fajar bi di xare. Mooy guddi li nga xamante ne moom mooy Laylatul Qadr. Dégg nga, mu am yu bëri yi nga xamante ne ñëw na si, comme li nga xamante ne moom la ñuy xamee li nga xamante ne moom mooy alaamaat yi. Yonent bi wax na si ne bokk na si alaamaat yi mooy ne keroog su bés boobu noonu di nga gis li nga xamante ne moom mooy ndoxi géej gi, nu moo safee si bés boobu noonu du ko safee si yeneen bés. Comme bési Laylatul Qadr, ndoxi géej gi dafa mel ni lu neex.
Bési Laylatul Qadr.
Waaw, ngir yiw bi nga xamante ne moom la àndal.
Allahu akbar.
Dégg nga, suñu xoolee weer bi ne dina mel ni comme bool boo xamante ne dañ ko xaaj. Bool boo xamante ne dañ ko xaaj, am na nu moo xaajee nag si la nga xam ne lii nii Laylatul Qadr la, waaye dina am mandarga bi nga xamante ne weer bi dina ko wane si Laylatul Qadr. Dégg nga, nañ gis ne bésu Laylatul Qadr jant bi nu moo fenkee, suy fenk du àndaa janeer.
Du ànda?
Janeer mooy sun rays yi nii, rays yi, light rays yi du si nekk. Dafa fenk noonu rek mu leer nañ.
Leer nañ.
Dégg nga, waaw. Guddi bi tam dina doon guddi boo xamante ne guddi bu dal la moo nekk. Na nekk guddi boo xamante ne du sedd sedd bu ëppa, waaye tamit du tàng. Dafa em. Dafa em te dafa yiw. Nii mooy li nga xamante ne moom mooy Laylatul Qadr. Biddiw yi dinañ génn, waaye duñ nekk di melax melax comme yu ëpp yooyu noonu. Mooy guddi bi yëpp dafa dal, parce que salaamun hiya hattaa matla'il fajr. Yëpp dafa dal, yëpp dafa mel noonu ba li nga xamante ne moom mooy fajar bi.
Laylatul Qadr moom guddi bu important la, very important night la. Guddi bu am maanaa la.
Doole la.
Alhamdulillah.
Soo xoolee yeneen Yàlla tabaraka wa taala di si wax moom xayrun min alfi shahr. Moo gën junney weer. Junney weer suñ ko xoolee dina em ni 83 years. Dina em ni 83 years ak ay weer. Yàlla waxul ne ñoom ñoo em de. Mu ne xayrun, moo ko gën.
Moo ko gën.
Moo gën 83 years boo xamante ne yëpp yaa ngi ko def jaamu Yàlla. Imma yaa ngi si di julli wala di oor, di zikkar, di def yeneen jaamu Yàlla yu am doole. Su lu em ni 83 years ak ay weer, benn guddi boobu noonu moo ko gën. Ngir ngëneel bi nga xamante ne moom moo si nekk. Léegi ñu gis ne guddi boobu noonu lu si nekk si yiw du lu ndaw. Moo tax Yonent bi mu ne lan, nañ ko di raas. Ñu ko raasee tahajjud. Soo tahajjudee from 28 ba last day bi, yow mun nañu am njort bu rafet ne dajee nga ak moom. Dajee nga ak moom, parce que yow fan yu tooli sax ak yu tooliti yëpp seetuloo ko. Yow da nga dóor 10 days yëpp ba mu jeex. Su ko defee yow moom bila shakk Yow moom dajee nga ak li nga xamante ne moom mooy Laylatul Qadr. Mu fekk la yaa ngi tahajjud.
Dégg nga ne Laylatul Qadri power lu mu am si Islam. Parce que Laylatul Qadri, that specific day la Alquran bi wàcce.
Waaw.
Kon Laylatul Qadri bi dafa am doole. Wax nañ ne worship of one night of Laylatul Qadri is better than 1000 months. Kon Laylatul Qadri, yal nañ ko fekkee si jàmm. Ñu mun a am, Yàlla may ñu kàttan wuñ ko mën a jaamoo jaamu boo xam ne loolu lañ bëgga te Yàlla tamit loolu la expect from us. Waaw.
Parce que loolu lay wax, man qaama laylatul qadr imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Ki nga xamante ne moom taxawee na li nga xamante ne moom mooy Laylatul Qadr, mooy mu taxawee ko di julli wala beneen façon jaamu Yàlla bu nga xamante ne mu ngi koo def si guddi googu noonu. Mu ngi koy def imaanan, mu ngi koy def comme di yàkkamti pour def ko, comme nu saxaaba yi daan def. Ñun mii léegi dañ lotta wala suñ imaan moo dellu gannaaw. Ba nga xamante ne weeru koor su jotee xëy na ñëppay tayal, di wax ne nañ ko puus, nga dégg ñeneen di si kaf, nañ ko fomma, nañ ko lii. Waaye saxaaba yi dañ ko daan defee noonu. Su weeru koor jub see dañ koy yàkkamte. Parce que gan la, gan boo xamante ne gan bu sellal la, dañ koy yàkkamte pour mu ñëw.
Gan boo xam ne benn weer lay ñëw si at bi.
Benn weer lay ñëw si at bi. Su demee bàyyi na la fi, waaye xamuloo ndax buy ñëw dina fi fekk.
Ndax dina ko fekk.
Moo tax dañ daan yàkkamti mu ñëw. Su ñëwee ñu rey si seen bopp, def si li ñuy def yépp. Nii lañ ko daan yàkkamtee. Moo tax muy wax ne imaanan, loolu mooy imaan bi. Nga xam ne dañuy yàkkamti pour ñëw def ko, di ko def ak xol boo xamante ne xol bu set la. Ñu koy def tamit waxtisaaban, di yaakaar li nga xamante ne moom mooy ajër bi, mooy fay bu nga xamante ne moom moo si nekk. Ñu ko see yaakaar, di ko si xerawlu ne Yàlla dinañu defal lii ak lii ak lii. Mooy imaanan waxtisaaban. Nga xamante ne defee na ko noonu muy on tout am ñaari condition yii nii. Mu ne gufira lahu ma taqaddama min zambi. Yonent bi mu ne lan, Yàlla dina ko jéggal li nga xamante ne moom la jiital si li nga xamante ne moom mooy ay bàkkaar yépp. Yàlla dina ko jiital yi nga xamante ne moo nekk si gannaawam yépp. Yàlla dina ko jéggal. Li moo tax mu doon loo xamante ne waruñ koo sàgganee dara, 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 dara. Waaw, jar na di ko seet sax si comme ni ko yonent bi daan seetee. Seet na ko si weeru koor bi yëpp, mun nañu wax. Seet na ko si 10 fan yu njëkk yi. Mu ne mu seetaat ko si 20 fan yu tegee. Mu seetaat ko si ñetteeli 10 fan yi.
Dëgg la.
Si lañ ko wax ne mu ngi si ñetteeli 10 fan yi.
Dëgg la.
Moo tax léegi ñëpp ñu commencé di ko dàkk si li nga xamante ne moom mooy 10 fan yi nga xamante ne moom moo des. Muy layla bu nga xamante ne mun nañu wax ummatu Seydina Muhammad kese ñoo ko am. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu yëpp, kenn amut ko si.
Kenn amut ko si.
Kenn amut ko si. Muy def si Adam ba si ku mujjee ñëw di Isa. Kenn amut ko si. Ñun la ñoo ko am. Ñoom nag suñ ko amoon, xëy na dinañ wax ne mun nañ koo gën a farataal comme ñun. Waaye ñun ñu ngi ko am, waaye terewul ba tey am na ñi nga xamante ne dañ ko sàggane. Mooy ñi nga xamante ne dañ see teyal. Am na ñoo xamante ne suñ koo def sax yóbbaale. Mooy dañuy gis nit ñi di ko def, ñu dem def ko. Konte ñoom imaanan waxtisaaban manqué nañ ko.
Dëgg la.
Dégg nga, ñoom lu ñu si def mooy lan? Toppandoor, dañuy roy.
Toppandoor.
Dañuy roy. Dañuy roy, mënuñ. Wala dañuy roy, waaye fasuñ yéene pour def ko ngir Yàlla jéggal leen wala ngir am yiw bi nga xamante ne moom moo si nekk. Dañuy roy rek. Parce que jëf yépp li nga xamante ne moom moo si jiitu mooy imaan bi. Yàlla imaan bi rek lay xool. Ak li nga xamante ne mooy niya bi nga xamante ne moom nga xuusee dugg si jëf boobu noonu. Su ko defee ñuy sellal jëf yi, di sellal li nga xamante ne moom mooy yéene, dugg si lii nii, def ko imaanan waxtisaaban, def ko ak gëm Yàlla bu mat, mooy pas-pas bu wér. Def ko ak li nga xamante ne moom mooy lan, dañuy sàkku di yaakaar li nga xamante ne moom mooy fay bi nga xamante ne moom moo si nekk, Yàlla war koo fay ñi nga xamante ne ñooy mooy taxawee guddi boobu noonu si liy jaamu Yàlla.
Waxtaan bi neex na, tontu yi rafet nañ. Macha Allah, oustaz, kontaan naa si yow trop. Waa, fi mu ne nii moom time bi jeex na. Waxtaan bi mu ngi neex, waa time bi jeex na. Léegi nag ñu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin, di gërëm oustaz, di ko sant. Oustaz, jërëjëf. Maa ngi laa gërëm di la sant sa time bi nga jël pour ñoo fekk ma fii ñu waxtaan si waxtaanam diine islam. Man laa ñaanal yow tamit sa xam-xamu diine bi nga am, yal na ko Yàlla yokk sa imaan bi daal.
Amiin, amiin.
Yal na la Yàlla may wér gu yaram, yal na la Yàlla may li nga bëgg, yal yaa ko xam, yal na la ko Yàlla may. Man laa wax jërëjëf. Thank you so much. Ñuy déglu Jamono Media and Products si jamono bi. Seen Ramadan show bi la, ñu leen ko indil every week here on Jamono Media and Products. Ñuy déglu Jamono Media and Products waxtu bi, ma ngi leen di wax jërëjëf.
Yan nañ fekkee weeri koor yi bari bari bari, ñu fekkee ko si jàmma, ñu am kàttan buñ ko oore. Laylatul Qadri buy ñëw nii, yan nañu ko fekkee si jàmm, ñu am kàttan buñ ko jàmmee niñ ko buggee ak Yàlla num expecté jàmm bi si ñun. May wax jërëjëf to my cameraman Ousmane Mbaye. Wax naa duma fi mën a génn te tudduma ko. Bu ma tuddut kenn sax, Ousmane Mbaye moom foog ma tudd ko. Jërëjëf Ousmane. Thank you so much to the technical department, the whole team of technical team, the programs department, to the board of directors of Jamano Media and Products. Aunty Aïssatou Cissé, foo munti nekk, ñu ngi laa nuyu di la wax Ramadanul Karim. Jërëjëf Oustaz, may bay ngay tàggatoo ak askan bi wala ñu dem.
Aywa, alhamdulilahi rabbil alamin. Li nga xamante ne moom lañ fi jot a wax yépp, nekkul li nga xamante ne xam-xam bu ees la. Nekkul li nga xamante ne tamit nit ñi xamuñ ko. Xëy na sax bëri na ay jumte yu si nekk. Waaye su boobaa nañ jàpp na si ñun mii la. Parce que doonuñ li nga matuñ sax ustaas, parce que ba léegi ay taalibe lañ. Su ko defee jumte su si amee, nañ ñu ko xoolee rek ak suñ mankite si cadre doomu aadama. Waaye du wut loo xamante ne suñ sago la sax wala suñ xam-xam moo àgg fi nga xamante ne dañuy war a toog fii nii di wax yenn yi. Dégg nga, su ko defee ñuy joxe dig daje ba beneen yoon suñ fi daje, incha Allah. Li nga xamante ne moom mooy Laylatul Xadr nag, ñuy ñaan Yàlla mu doppale ñu ak moom wala ñu dajale ñu ak ñoom. Parce que li nga xamante ne moom lañ see mujjee wax mooy xadis bi nga xamante ne Aïcha moo ko nettali. Mu ne laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne, su ma xamee ban bés mooy Laylatul Xadr wala su ma xamee ban guddi la, lan lay wax si guddi boobu noonu? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ne, waxal ne, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mu ne waxal ne, yow Yàlla, innaka afuwun, yow jéggalaakoon nga, tuhibbul afwa, ku bëgg a jéggale nga, fa'fu anni, jéggal ma. Lii la waxoon Aïcha pour Aïcha mu ko di wax si li nga xamante ne mooy Laylatul Qadr. Su ko defee yéen ñi nga xamante ne yéen ay seetaan it, ñu leen di dénk li nga xamante ne moom mooy wax boobu noonu ba tey. Ñuy bëri li ñuy wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ba li nga xamante ne moom mooy jeexintali weeru koor bi nii. Ñu ñaan Yàlla suñ bépp jaamu Yàlla, Yàlla mu nangul ñu ko, jox ñu fay bi nga xamante ne moom lañ si séentu, di ko si yaakaar tamit. Ñuy sant di gërëm ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si télé bi ñëpp, di ko dooree si ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu invite ba si suuf, di sant ñaari waajur yi, di sant suma yaay bi nga xamante ne moom laa nekkal si Daaru Rahman, muy Anti Sabtiyu. Ñun ñëpp, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ba beneen jamono.